Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar si loo ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet bu ma déggee bu doy waar rek, ma indil leen ko yéen ñëpp, wax leen Kawtef, parce que nag bii ma indeeti moom Kawtef la vraiment ci biir Kawtef yi. Mbokk internet, xale bu jigéen bi moom nee na en fait dafa sëy ak benn waay boo xamante ne si bala muy sëy ak moom, famille waa ji bëgguñu woon. Yaayu waa ji si jëmam nee na moo bañoon. Nee na ñeneen ñi sax xamuñu woon ko, mais yaayu waa ji moo bañoon, ne ko nag sa mbokk ngay takk aawo. Nee na ñu wax jëm kaw jëm suuf, mère bi matt fi mu matt rek ne sëy bi du am. Waa ji tamit ne moom daal vraiment xale bii la bëgg te nag moom lay takk. Nee na muy forcer di forcer, waa ji di forcer di forcer di forcer, ba mujj gi sëy bi daal di am, te yaayam moom ku góor ki d'accord ci. Nee na deuxième erreur bi mu def, mu bam ko takkee, mu jël ko indi ko fi nga xamante ne si mooy kër yaayam, ñu daal di leen fay bàyyi ci en famille, këru famille gi daal, ñoom ñëpp fi ñu nekk noonu, ñu indi leen fa. Nee na bi ñu leen fa indee ñoom ñëpp ci kër gi, mère bi mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Nee na mais à chaque fois jëkkër ji mu ngi ko doon dëfal, te nee na loolu rek consolation la woon, le fait que mu xam ne que jëkkër ji mu ngi xeex pour moom, le fait que mu xam ne que jëkkër ji mu ngi sonn pour moom. Nee na loolu rek doyoon na li nga xamante ne si mooy satisfaction, mu ngi ci doon jéngu daal di góorgóorlu ndax loolu. Nee na nag mbokk bu loolu amee, lu mu def mère bi critique. Nee na lu mu togg mère bi critique, lu mu wax mère bi këpp si kaane, lu mu mënti di def di def laa wax. Nee na du neex mère bi, du saf mère bi. Moom daal nee na daal mujj gi daal mu xam ne que ni nag moom kii dugalu ko ci biir xolam bi, te bëgg du bañ, waaye bañit du bëgg. Nee na mu daal di comprendre loolu nag, daal di jàpp njàmburam. Nee na amaguñu un an de mariage, jëkkër ñi ñëw ne ko voilà, man daal damay takk ñaareel. Mu ni ko ñaareel? Nee na mu ni ko waaw. Mu ni ko mais yow dafa am koy doxaan? Mu ni ko man doxaanuma kenn, mais juste sama yaay kii moom ma bëgg a imposer, muy sama cousine bi, moom laa bëgg a takk. Bu ko defee nga am jàmm, ma am jàmm, sama yaay am jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm. Xale bu jigéen ni ko déedéet, mënuñoo xeex ba am suñu mariage heure bii nii, yow tey ji nga bëgg ñu baisser les bras, nañu continuer di xeex. Ku góor ki ne ko désolé, man daal amatuma force pour lutter contre ma famille, maanaam mënatuma xeex sama famille ndax yow, bàyyi rek ma takk ko, bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk si jàmm, parce que sama yaay daal jooy na ko jooy jooy jooy, te jooyam yi baaxul ci ñun ñaar ñëpp. Te comme depuis lors mu ngi insister, léegi man takk naa la te yow laa bëgg, baal ma takk kii ñaareel, bu ko defee moom mu kii mu seral xoram daal, mu toogaale ko. Xale bu jigéen nag ne ko moom moo bañ, parce que nag mënul def un an de mariage nga ne ko yow da ngay takk ñaareel. Mu ne ko man loolu mënuma koo nangu, en fait du ma nangu def un an de mariage tey jii nii nga ni ma que en fait da ngay takk ñaareel, surtout koo xamante ne si doxaanoo ko, sa cousine la, parce que rek sa yaay moo la ko daal di imposer. Bu boobaa combat bi ñu doon mëne depuis le début, kon maanaam mel na ni que sa yaay gagné na ko. Ku góor ki ne ko daal désolé, mais daal loolu laay def. Nee na nag mu ni ku góor ki kon tee ngaa génn ñu dem jëli ji appartement. Ku góor ki ne ko aw ma les moyens, amatuma doole yi xeex, amatuma doole yi poche génn fii nan damay wuti appartement, bàyyi ma takk ko indi ko ci kër gi, bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk si jàmm, moo gën may génn di wuti appartement di mettre à dos ma famille, maanaam daal di wan ginnaaw sama famille, coow yi di gën a bari, tam man daal bëgguma loolu daal. Bu ma sañoon damay nekk si jàmm ak salaam ci sama famille, li ñu bëgg ma di ko def. Ku jigéen ki jooy ba dagg ne ko nag ba nga xamee loolu waroo ma woon imposer mariage bi, dugal ma ci mariage, ma ñëw ba fii souteniroo ma. Nee na ci kii yooyu ñu nekk noonu, ci jooy yooyu noonu mu nekk, nee na amul kum ci waxal, mu woo benn copine am. Nee na ñu siy waxtaan, copine bi ne ko pourtant man am na benn paawu sëriñ bu ma xam. Mu ne ko paa bi de pourtant boo fa demoon tey ji bu la jàppale sa jëkkër ba bàyyi la, waxu ñaareel dootu ko wax. Mu ne ko paa bi loolu rek la ay xam naa gars yi aawo yi dinañ laajte numéro paa bi, mais nag jarul laajte vraiment. Nee na bi mu waxee loolu, pa xarit bi tatal ko ci paa bi, jox ko numéro paa bi, moom mu dem fa. Bi mu fay dem nag àndul ak kenn. Nee na mu dem toog. Nee na bi mu demee toog, paa bi ne ko lu doonoon sa ay tànk? Nee na mu expliqué. Nee na paa bi ne ko yow de kon du sa jëkkër mooy problème bi, mais sa goro mooy sa problème. Nee na moom ma mel ni loolu laa doon xaar, paa bi di ma cukk may wax. Nee na may naan ratatat wax ju ñaaw ju ne, nee na ma wax ko sama goro bi. Nee na lu ngeen xalaat rek wax naa ko. Nee na may naan ratatatat di wax wax yoo xamante ne si man ba ma ko diggaatee sax damaa rus, parce que lan bu doon sama ndey du ma neex. Nee na mu koy wax nan ko waa man daal damaa bëgg mu génn suñu vie, maanaam daal ah xaw ma daal na dee mbaa mu dof peut-être. Nee na yeggut ci loolu, waaye daal nee na moom daf ni ko na goro bi génn ci vie moom ak jëkkëram, te koo xamante ne si doomu la na bu génnee ci vie xaw ma nag nu muy demee, wax dëgg neex Yàlla. Nee na Bi mu waxee loolu, paa bi ne ko baax na, amul problème, dinaa la ko defal. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay jug nga jël lii ma lay jox. Waxul nag lim ko jox. Mu ne ko boo demee nga defee ko ni ma la ko waxee, bu soobee Yàlla di nga am jàmm ak sa jëkkër. Nee na mu jël affaire yi dem ca kër ga defee ko nañ ko fa defee, lañ ko sëfloo mu sëfloo ko, lañ ko gasloo mu gasloo ko, lañ ko sangooloo mu sangoo ko. Nee na lañ ko joxloo nit ñi ñu lekk, ñu lekk ko. Nee na 2 fan lañ ci teg. Biñ ci tegee 2 fan, nee na paa bi woowaat ko ne ko ñëwal. Nee na mu ñëw kër paa bi. Nee na mu yegg si rek, en fait paa bi déjà nee na ni mu doon waxee moom dafa louche, mais nee na mu yegg si ñëw toog rek, paa bi yëkkati kaasu jus jox ko. Nee na xelam teey, mu ne ko ah papa, baax na, man léegi laa naan. Nee na rek paa bi ne tey lay di énervé wu, nan ko waaw, danga maa xeeb, ah da nga xeeb sama jus bi, da nga ma bëgg a tuutal moo tax naanoo ko, ah lii. Mu ne ko déedéet papa, du loolu pa rek. Nee na paa bi tourné en plus ne ko lan moo tax nga naan ma papa, te nee na moo ne paa la, mais nan ko lan moo tax nga naan ma papa, dama laa mat papa, ah seen affaire yi ngeen def xaw ma la nax la nax lan, ah te léegi sax yow man damaa bëgg daal nga defal ma benn service parce que man rendre naa la service. Nee na mu ni paa bi ban service la? Mu ne ko damaa bëgg ñu sekk man ak yow. Kawteef. Nee na paa bi loolu la ko wax, ne ko dama bëgg ñu sekk ko man ak yow. Mu ni paa bi yow xanaa dangaa dof, man jabaru jàmbur laa di, ma ñëw fii di la wax sama problème nga naan ma ko nañu sekk, nañu bàyyi lépp sax. Nee na mu jug jël téléphone bëgg a dem, paa bi ne ko déet, mën a goo dem. Nee na yëkkati benn commande bés télé bi nekkoon foofu. Nee na télé bi tàkk, ndeke en fait télé bi dafa rattaché wu ak benn caméra boo xamante ne si mu ngi woon ci biir. Nee na caméra bi wane ko moom fi nga xamante ne si mu ngi fa toog di yàq goro bi. Nee na ma koy wax keteme nan ko moom daal bu deewee baax na, lu mu ci mënti def baax na, l'essentiel na génn ci sama dund, man ak sama jëkkër sonal nañu, lëjël nañu. Nee na di wax wax yoo xamante ne si nee na mu tiit. Nee na ci tiit gi mu tiit, en fait mu jaxasoo. Mu ni paa bi yow kon da nga ma doon filmer? Paa bi ne ko filmer naa la kay. Paa bi ne ko indi jox ma sa téléphone, ma envoyé sama bopp photo bu gën a sexy ci yow, après ma bàyyi la. Nee na ci tiitaange gi mu tiit ak jaxasoo gi mu jaxasoo, mu tijji téléphone am jox paa bi. Paa bi ndeke ay contact la jël ci moom ci téléphone am, daal di koy transféré boppam. Nee na photo envoyé photo de ay, dafa jël ay contact am, xool contact yi nga xamante ne si nii tenir na ko à cœur du cause de ni mu ko enregistré. Nee na mu jël ko mu transféré ko boppam moom paa bi, joxaat ko téléphone bi ne ko maa ngi contact gu diw, maa ngi contact gu diw, maa ngi contact gu diw, maa ngi contact gu diw. Léegi nag soit da ngay sekk ak man li ma bëgg, soit vidéo bi nga toogee fii nii di yàq sa goro bi di wax keteme nii ak lii ma la jox sunguf fii nii yëpp, ma jël ko ma envoyé ko ñooñu noonu, te bu boobaa dina tas. Kawteef. Nee na mu gën a jaaxle, nee na mu gën a tiit, nee na mu sedde ci chantage bi tëdd ak paa bi. Nee na depuis lors paa bi heure bu ko neex la koy woo, fu ko neex la koy woo, mu dëkkee njaaloo guddi, njaaloo bëccëg te mënu ci dara. Nee na nag jooy na guddi, jooy na bëccëg, lu ne def na ko pour génn ci li te mënu caa nag daal di génn. Yéen lan ngeen ci xalaat mbokk internet yi, ak yéen lan tey jii rek ngeen ko mën a conseiller pour mu mën a génn ci situation yi nga xamante ne si nii tey jii moom mu ngi ci nekk mbokk internet yi? Mbokk internet yi nag, ndaw si ndeysaan dafa dund lu métti, dëgg la, dund na lu métti. Mooy goro boo xamante ne si par exemple mu ngi lay soral ci kër am dara. Am na ci ay goro yu baax, mais am na ci ay goro yoo xamante ne si des fois dañuy doy waar, surtout nag ñoo xamante ne si depuis le début dañ la wan ne que bëgguñu la. Loolu boo forcé sëy bi rek ci ay problème kese ngeen di nekk, ci ay gilaawaale du ngeen si mës di jug. Déjà ñoom forcé nañu sëy bi ba daal di ciy dugg. Ku góor ki tamit ba mu xamee ni que dafa laxiste, dafay forcé sëy bi à même pas un an de pression mu bëgg a céder pour takk ñaareel. Moom mënoon na bañ a dugg ci sëy bii rek te daal di takk kële ndeyam bëgg mu noppal xale bu jigéen bi, mais defu ko. Dafa dugg ci lii ba pare dem ba ci biir ne ko man daal mënatumaa xeex ak sama famille, kon bàyyil ma takk ki nga xamante ne ñu ngi may ko yaay yow ko amagul un an de mariage nga ne da ngay takk ñaareel. Loolu tamit xel nangu na ko. Est-ce que ci noonu xale bu jigéen bi tamit lii la ñu naan kuy sëy du am xarit, maanaam doo am koo xamante ne si moom ngay déglu, parce que xarit bi tey jii nii yàq sa xel mi naan la demal ci sëriñ te yow mosoo xalaat loolu. Déjà mënoon nga woo sa mbokk baa nga woo sa ay parents. Déjà yow defoo loolu, nga woo sa xarit, xarit bi tey ji moo yàq sa xel, dugal la ci yiile gilaawaale te fi mu ne gisoo ko, déggoo ko te mënoo ko expliquer parce que wóorul, boo ko expliquer mën na laa weer wala mu yàq la. Deuxième, troisièmement, yow bi nga demee ñu chantage la, yow rayoo nit, yow waxoo lu aay, dangaa toog nga ne waaw sa goro lii sa ah parce que sa goro daf la sonal, mais mën nga ko bàyyi mu jël vidéo yi nga ne ko publier, garaawul, na ko tas ci àdduna, mais et puis c'est tout. Lan la? Damaa dem ci sëriñ, dama doon wutlu ay ñaan, loolu ngay wax, loolu kay moo gën a neex a dékku ka ma tëdd ak nit pour mu gardel ma secret boobu noonu, wala bu ma ko waxee loolu ba pare.
Ne la publier garaawul, li ma fi wax aayut, minimiser ko. Déjà di nga rey adversaire bi. Ma génn jubal la ca police daal di porter plainte. Su ma porter plainte tey jii nii, da nga ma enregistré à mon insu, loolu délit la. Kon tey jii nii du publier, wala boo ko publier tamit di nga ko supprimer, te ay daan dina la ci fekk, muy ay ati kaso ak ay ndàmpaay yoo xamante ne si day jóge ci sëriñ bi di dem ci moom. Mais nag peut-être am na ci ñu bari ñoo xamante ne si ni bu ñu paniqué mën nañoo bañ a xalaat loolu. Mais sama gars yi, ku ci paniqué ti, ku ci paniqué ti na dal. Bu mu xalaat ne que précipitamment naa ci réfléchir, déedéet, jëlal sa temps fi nga taxaw nii nga réfléchir. Bul céder, bul céder ci pression bi, parce que gis nga nit bu lay teg pression dafa bëgg nga fléchir ci sa faiblesse. Yow ci lay profité pour mën a def li nga xamante ne si ni tey yow moo lay gaañ te moom moo koy arrangé. Bu leen nangu lool, bu leen may doomu aadama mindeef loolu noonu. Sëriñ bi nag ab saay saay la, parce que nag ñëw déglu nit mu wax la ay soxlaam, ndeke yow yaa ngi yor sa caméra di ko enregistré. Man jàpp naa ne que ni nag loolu dina yee jigéen ñi bu baax a baax, ba nag ëllëg si biir tey jii nii du ñu jug ne dañuy dem ci sëriñ pour uti ay ñaan wala dara loo xamante ne si ni dafay lore. Parce que tey jii bu fekkonte ni da nga faax lu rafet, nga ne ko: "Sëñ bi, man de lu ma jubaleeg sama borom kër rek laa bëgg te Yàlla tax." Moom daanaka bañ na ko, nee na bi mu diggaatee wax ji nee na dafa rus, parce que nee na bu doon sama ndey la ñu indi fii tey ji di ko wax lii du ma neex, ak sama ndey lu mu sikk-sikk. Kon tey jii la nga doon wax waroon nga ko xolaat. Bu fekkente ne da nga demoon toog te Yàlla rek tax, nga ne ko ñaan laa bëgg, muslaay laa bëgg, pexe noonu bañ a dugg ci sama diggante ak sama borom kër, loolu kenn aaye ko, kenn terewu la ko. Kon bu la filmé tey jii nii doo ci jëlee gàcc, mais da nga xam ni que li nga wax rëy na, li nga wax ñaaw na, rafetul, te ku ko dégg tey jii nii di nga xam ni que lii ñaaw na vraiment. Moo tax tey jii nii nga ruus bañ vidéo yi génn. Mais nag lépp a gënoon di séddee nit ki di la tëddee te fekk ne yow yaa ngi am jëkkër, nga nekk di def li nga xamante ne si mooy njaaloo. Vraiment rëy na. Te it nag bu yeboo nga dakkal ko tout de suite. Man gëm naa ne que cas bi moom gën naa critique, parce que bu doon séddee woo sax ñu mën a comprendre, mais jamono ji da ngaa séddee ba pare. Bu doon séddee woo ñu mën a comprendre, mën a trouver pexe, mais nag comme jamono ji da ngaa séddee ba pare, bu yeboo nga jéem koo arrêté fii nii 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 moom ala kul Yàlla, jéem a dem porter ji plainte te xool nag nooy régler li nga xamante ne si mooy situation bi. Man de loolu laa ci xalaat. Mbokkente ne bu fekkente ne nag am ngeen ci xalaat bu rafet bu ngeen ko mën a jox rek, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi, parce que nag xel du doy, te nag ku nekk moo koy for. Amaana am na ci xel yu sell yoo xamante ne si tey jii man xalaatuma ko, bindal leen ko ci commentaire yi, bu ko defee rek mu daal di cay mën a jëriñu bu baax a baax. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Jëndaale, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Ma xippil la moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Général Ba Bapulo moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kër Basine aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Simbow xaritu kana maam tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Dinaa ko bàyyi incha Allah. Leena Thiaw moom it ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Ndey Fatou Faye, Yéli Fall, Ndey Fatou, je t'aime aussi, macha Allah. Yéli Fall sama xarit moom it ziar naa ko bu baax a baax, namm naa la lamit lu bare bare, macha Allah. Mamadou Bouri Ba moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Ouri Ba maa ngi koy ziar moom it. Mame Marie Faye depuis Maroc moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Si wax naa ko. Sophie Diatta ay tëllu lu ma siré moom it ziar naa ko. Wan Alpha Ndeyami Bousso maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mu wax lu am solo ci kaawu influenceurs yi, parce que nag boo xësee rek ba dugg ci milieu bi dafa mel ni ab genre pente yu glissante yoo xamante ni si pour nga garder l'équilibre rek c'est tout un problème. Il faut nag nga mën a résister dëggantaan njaay pour mën a céder, pour mën a bañ a céder ci li nga xamante ne si mooy pression bi nekk ci biir, ci kii am na yére bu rafet, il faut ma am ko, man damaa siiw, suñu kër waratul mel nii wala laa wala laa. Kon nag liñ naan siiw du jàmmi borom daal la Papa Thione waxoon rek ndeysaan, mooy ay dëgg yu wér a wér. Njéeme seen maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Ndey Fatou ziar naa ko bu wér a wér. Ulay Thiam moom it maa ngi koy ziar. Nee na nag na daal di jege suñu borom te repentiru, parce que nag lépp la ñuy daal di baale. Loolu it lu am solo rek, macha Allah. Am na it ñu ko dëkkee ne ko nay wax di naafila, di def li nga xamante ne si nag mooy ay baati salala wala Muhammad, ngir nag mën a génn ci li nga xamante ne si mooy mbir yi, ndax loolee amul rek lu nga xamante ne si mënu koo daal di facca. Loolu lu am solo la, macha Allah. Mais it kii nga xamante ne si moo dund expérience bii nii, ah Moom tamit wax leen ma rek li nga xamante ne si mooy ay pexe yu mu mën a def ndeysaan ba daal di mucc ci sëriñ bi nga xamante ne si mu ngi koy chantage, parce que dafa yox ay vidéo yoo xamante ne si mu ngi toog di bëgg a liggéey goroom ngir mu génn ci li nga xamante ne si mooy sëyam bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, di ziar Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp, di joxante ak yéen a dig daje ba suba incha Allah rabbi. Bu leen fàtte nag conseil yu am solo la ñu daal di soxla ndeysaan pour mu mën a mucc ci li nga xamante ne si mooy les chantages juridiquement parlant aussi soxla na ko, lu nga xamante ne si leer na ko bu demee ci yoon rek dina ko may. Mën ngeen ko wax aussi, mais it religieusement parlant wala it moralement parlant rek nu ngeen ko mën a dimbalee aussi ci commentaire yi tamit dina ko daal di soxla bu baax a baax. Ay ca jaa ngeen jëf, ba suba incha Allah rabbi ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.